Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Ayca, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax, chers internautes de Sunugal 24. Saa su ne, comme d'habitude, ni ñu koy baax di waxee, asalaamaaleykum wa rahmatulah, mooy nuyoo bi gën. Ah, tubaarkàlla, macha Allah, saa su nekk. Waaye tamit ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel via Instagram, waaye tamit via Facebook ba ci YouTube. Ah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Ñëwati nañ nag ci émission bi nga xamante ni moom la ñuy dëppee Sama Talent. Émission bi nga xamante ni, tubaarkàlla, macha Allah, saa su ne mi ngi amee ci télé bi nga xamante ne nag moom laay dippee, mooy télé bi nga xamante ne bu tegee ay caméra am, télé bi daal di fay seen caméra, waaye tamit mooy télé bi nga xamante ne, tubaarkàlla, macha Allah, bu tegee ay micro am, télé bi daal di fay seen micro. Saa su ne ñuy am contentement, mbégte ngir di leen bégal. Ñëw ci émission mag bi nag, waaye émission bi nag dama ci dul wéet, ndax ki may àndal moo tax, mooy Fou Guéry, ah, borom golf si dëkk, borom parcelle, tubaarkàlla. Saa su nekk rek léeg-léeg ma ne ma daal koy xaw a sànni xeer, waaye tey borom golf laa ko tuddee. Fu nuyu naa la, borom golf.
Non, du ma borom golf, borom parcelle la. Waaw, waaw, xaw ma lu ma dëkkloo golf bu ma fa yóbbu. Parcelle laa dëkk, doo ma jaxase ak nit ñi. Bonjour chers amis fidèles téléspectateurs de Sunugal 24, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu seetaan saa su ne, di leen bëggee, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, yéen ñi seetaan suñu sponsor leader. Waaw, moo sama sponsor leader, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Muy kan?
Muy ñi ñuy seetaan.
Ñuy seetaan.
Waaw, téléspectateurs yi.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal Yàlla ngeen jàmm, Yàlla na jàmm sax ci biir dëkk bi. Képp ki nga xam ne tey yaa ngi ci lalu hôpital ni, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Yow ñi nga xam ne yéen a ngi ci yéen la caabi féete ginnaaw, Yàlla leen Yàlla génnee fa ñu ne tam bañ cee delluwaat. Di la jaajëfal.
Ayca, saa su nekk, ah, comme ni mu koy daal di dippee rek, mooy sponsor leader yi, mooy téléspectateur fidèle téléspectateur de Sunugal 24 yi, ñi nga xamante ne yéen ñuy bàyyi xel bu baax a baax, ndax saa su nekk, comme Olof Ndiaye li wax, li muy wax rek, ki tax may tax boo taxee, ki tax ngay tax boo goree ni ko yaa tax may tax.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, te yéen téléspectateurs yi, yéen ñu tax taxee, ñuy tax taxee di tax taxee te di lekk gi tax. Ah, tubaarkàlla, mu doon loo xamante ni da ciy baax. Bu ñu tijjee suñu émission rek di leen gërëm, ndax amaana ñoom ñoo ñuy suivre, amaana ñoom ñooy commentaire, amaana ñoom ñooy like émission bi, amaana ñoom ñooy partager. Waaye wéy leen di partager, waaye tamit wéy leen di abonné li nga xamante ne nag moom mooy télé bu mag bi, télé bi nga xamante ne moom lañu dëppee Sunugal 24. Ah, la première chaîne net au Sénégal.
Dëgg la.
Mooy bi nga xamante ni tubaarkàlla, bu yëngoo rek gars yi xam ne yëngu na.
Dëgg la, loolu am na solo trop, macha Allah, am na solo trop vraiment moomu. Wante nag tey dama am mbégte ak contentement bu mag a mag a mag. Ku xool li ma def xam ni macha Allah nataal ko tedd ki la, parce que tey le premier jour safar.
Dëgg la.
Di leen ñaanalaat, yal nañ Yàlla may fekkeek tal bañ dem màggali, waaw, ci 18 safar ga dem màggali, ñëpp am jàmm. Bañ dem màggali ko ci jàmm, poos yi dun ñu daal di ñibbisiwaat. Wante nag di leen fàttali que ni macha Allah, sama frère mooy Assane.
Assane.
Day def safar le 18.
Assane le 18.
Waaw, Assane borom Cambérène, le 18 day def ay safar. Ndax gaa yëpp teewee.
Assane.
Waaw, c'est le bëggee.
Ayca, kon c'est le bëggee Assane, tubaarkàlla, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax, ñu muy wàcc loolee nga xamante ne safar gi gaa yi ngi koy waaj bu baax, ah. Ñu war cee dox jëm si, ah, di wax ni Yàlla, Yàlla, comme li nga wax rek. Yàlla, Yàlla indi, Yàlla, Yàlla def ci poche yi alal Ba tax ñu mën ko màggale, ndax tubaarkàlla, bu ci daal di amee rek, day daal di gën a neex.
Waaw. Bu la Omar joxee rek ñu dem.
Ndeysaan, Omar xanaa.
Waaw.
Ah, Omar de ku war a njar la moom.
Jot na de.
Ah waaw, jot na njar. Omar, Omar, yaa ngi noonu Omar. Ah, ayca, saa su nekk rek ñu leen koy jaajëfal, di leen wax ni émission bi li ñuy dëppee Sama Talent saa su nekk rek, waaye itam émission bi ñetti pàcc la. Waaw, bu leen di wéy di toog suivre rek, waaye rek dafa am si loo xamante ne ñoo leen ko tàmmal, moom la ñuy dippee humour. Waaye bu ñu ñëwee ci humour bi, moom la ñuy dippee li nga xamante ne mooy interview. Bu ñu jógee ci interview, dañuy dem si li nga xamante ne moom mooy moment de divertissement. Humour bi nag, fu moo ñu koy jox. Fu lan nga ñu indil tey comme humour, maanaam wàllum comédie ak wax nar? Lan nga ñu indil tey?
Moom la, parce que fi mu toll nii vraiment, xam nga dama am lu ma métti.
Daa am lu la métti.
Waaw.
Lu la métti.
Moo koñ, defe naa ni koñ, macha Allah, ku xam koñ xam ni daal baax pour am sécurité.
Dëgg la koñ.
Tey xam naa ne fi mu toll nii tollagoo fa comme fi ma toll, mais xam naa su ma tollee fi nga toll di nga wut sécurité.
Waaw, gars yi di la garder.
Waaw. Moo ndeysaan waa ji moo am këram, macha Allah, di wër koo xam ne moo ko mën a sécurité kër gi.
Ko mën a
Xam nga rek benn gardien, gardien pour lan la? Pour mu lan?
Pour mu garder la.
Voilà, merci. Mu waxaale kenn, gisante kenn ba waxaale ak moom bañ d'accord ñoom ñaar, macha Allah, pour waa ji ñëw sécurité ko. Vraiment ñu d'accord ci prix.
Waa ñooy xëy jékki saa après dem gaal ñooy xëy suba ngay tàmbali. Ok, mu toog ba ci guddi si daal di woo ki nga xam ne moom moo ko war a jël.
Moom gardien bi.
Waaw, moom gardien bi woote.
Moo woo patron bi.
Moo woo patron bi. Ne ko: "Oui, allo chef, oui, ça va, naka yaa ngi si jàmm?" Mu ne ko: "Au fait, ban quartier nga dëkkee?" Chef yi ne ko: "Man maa ngi dëkkee côté jàmm gën bi." Mu ne ko: "Ok, jàmm gën." Parce que xam ne ni foofu daa bëri ay bandi. Mu ne: "Waaw, leen laa bëggoon xam mooy que ni yow foofu noonu, est-ce que am na sécurité?" Xam nga ki nga xam ne tey jii nii Mi ngi wut gardien pour sécurité.
Mi ngi ut gardien.
Di laajte ba xam koñ ba am na sécurité. Kooku boog te moo dem tëddi nelaw.
Moom dafay laajaat ba xam fi mu war a dem gardien am na Te moom sécurité lañ ko jëlee.
Am na sécurité.
Ah, tubaarkàlla, kooku war nañ koo xoolaat de.
Kooku da nga ko war a jël fii sa plateau mu toog. Kooku moom clim bi dafa dal.
Ay Ah waaw, comme que moom loolu la xam. Ay loolu la ñuy dippee li nga xamante ne moom la ñuy dippee li nga xamante ne mooy humour, humour de Fou Guéri. Waaye bu ñu demee ba ci cëppaandaw émission bi tamit, divertissement moom moo leen koy joxaat, moment de divertissement ñu ciy ànd ak moom bu baax a baax. Mais Fou, dañuy ñëw ci li nga xamante ne nag moom émission bi, ndax émission bi day dalal saa su nekk ndaanaan. Émission bi saa su nekk bëgg nañ képp ku ñuy dalal rek ngeen koy ràññee ci biir réew mi.
Dëgg la.
Waaye tey day dalal ndaanaan. Tey day dalal koo xamante ni doomu Pikine la. Waaye tey day dalal koo xamante ni bu nee dara sa xel dem ci Ndongo Lo.
Macha Allah.
Waaye tey day dalal koo xamante ni tubaarkàlla macha Allah, xale bu ndaw la bu nekk ci yoon. Waaye tamit tey day dalal koo xamante ni tubaarkàlla macha Allah, li plateau bi di yaatu yaatu, waaye li plateau bi di yàgg a dalal ay ndaanaan, tey day dalal ndaanaan boo xamante ni tubaarkàlla magam bu góor bokk na ci ñi nga xamante ni bokk na ci ñi nga xamante ni dañ koy bëggee. Ah, mu doon koo xamante ni tamit xale bu ndaw la, waaye xale boo xamante ni mi ngi ci yoonam. Tey ñuy dalal koo xamante ni tubaarkàlla macha Allah, kuy rampe la. Waaye tamit ku ñeme li muy def la, waaye tamit ku bëgg li muy def la. Ñu koy dippee Mame Cheikh Niang. Mame Cheikh Niang nag boo ko déggee, ko xam ku nekk xam ne ne frère Ndongo Lo la.
Macha Allah.
Tubaarkàlla, xale bi nga xamante ni bu nee der rek nga sa xel daal di dem ci Ndongo Lo.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, Mame Cheikh, bu fekkee baax na rek nee ma der rek sama xel dem ci Ndongo Lo nga dugg ak moom.
Balaay sabre Sëriñ Mbàkke Maaram.
Ndeysaan.
Sëriñu Cerno Birahim daama la sa daaru.
Ndeysaan.
Sëriñ Bambay waaja baayu Sëriñ Saaliw.
Ndeysaan.
Ña ko bëggoon balaay sa seexal na leen. Ña xaddi woon neexal na leen. Ñi ko bañoon jégal na leen. Kenn du doomi Maam Jaara. Sëriñ Tuuba di maanaam def ku dem duy ku soobu ni me say gëne xam boroomam. Bambay waaja mooy baayu Sëriñ Saaliw, mooy baayu Sëñ Fallilu, borom safar gi laay jiin. Safar gi bu teroo ma moo gaañe rakkaaju.
Ndeysaan.
Murid ya génn nañu yor mira seen bopp fas yéene bernde ba Tuuba.
Ndeysaan.
Premier safar lan koy tàmbale ba 18 ba.
Ndeysaan.
Sëriñ Bamba nee na la ko tàmbalee ginaar ba gileem lu waayam nanga ko rey, sant le ma Yàlla sun borom. Teg si ni bég tey bég la laa rendi tey bernde. Gan ñi bu nu ñëwee na nga yaatal, bul xuloo bul xiiroo. Noo mën a mel nag tàngoor goo mën a yoroo nanga ko denc ba màggal gi jeexoo.
Ndeysaan.
Ndax li ma soxla si gan ñi mooy ñuy xewalu di reetaan. Kon dalu naa mamo dalu naa.
Ndeysaan.
Ñi ngi naan ndongo yi galaas, ñi naan Maam Seex mu Sëriñ Saaliw.
Maa la ko wax.
Ragal féete di xaña wasëg la fu dalu.
Ayca, saa su nekk ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Kooku la ñuy dippee Mame Cheikh Niang, frère ci Ndongo Lo. Tubaarkàlla, ku ko xam xam ni deret ji daw ci Ndongo Lo moom mooy daw ci moom. Moom la ñuy dippee Mame Cheikh Niang. Tubaarkàlla, bu nee der rek saa su nekk sa xel dafay baax, sa xel di dem ci ki nga xamante ne moom mooy dem si Yàlla ci Ndongo Lo. Tubaarkàlla, ki nga xamante ne ndeysaan yëngal tukkil na àdduna. Tubaarkàlla, ndeysaan, mu doonoon koo xamante ne ku ndaw yi ràññee woon la, waaye tamit ku ndaw yi bàyyoon xel la. Tey jëmm jooju noonu moom la ñu xoolee ki nga xamante ni moom mooy Mame Cheikh Niang yi di rekk Ndongo Lo. Tubaarkàlla, mu doon koo xamante ne ku mën lu muy def la saa su nekk nag fu ayca ñu wéyal.
Waaw, loolu am na solo trop, amaan mbégte bu baax a baax dalal ko suñu biir plateau. Macha Allah, tey jii bu nee der ngeen ni daanaka ndongo yuuxu. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax a baax ci biir nga xam ne mooy 18 safar gi mooy parce que tamit di jaajëfal The King Mame Fall.
The King Mame Fall kenn du
Waaw, parce que fi mu daan nii gis naa ni xam nga safar gi fi mu doon nii ak ni mu tàmbalee nii, macha Allah, borom social yi.
Mame Thierno.
Mame Thierno The King.
The
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, borom social yi, vraiment di ko bégee bu baax a baax a baax a baax. Ay
Ayca, saa su nekk jamono jii ne moom ku yoreloon, képp ku yoreloon murit xaalis bu yeboo nga daal koy fay te xam ni soxla na ko.
Waaw.
Waaw, jamono jii moom képp ku yoreloon murit bor bu yeboo nga fay ko te xam ni soxla na ko.
Waaw, maa la ko wax.
Bu weer bu dee, képp ko war a fay employé bu doon murit fay ko ndax soxla na ko. Magal gi dafa ñëw.
Waaw, maa la ko.
Màggal gi dafa ñëw te lu ñu am ñu sëriñ bi ñu ko gënal.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Màggal gi dafa ñëw te lu ñu am sëriñ bi ñu ko gënal. Li ñuy fay bu la leere ni weer wii nii sax fayan nga ñu ko. Saa yi fayal ñu weer bëlee te xam dañ ko ciy def.
Maa la ko wax.
Képp ku amul murit bor fay ko te xam ni soxla na ko.
Dëgg la, dëgg la.
Ayca, mi ngi noonu saa su nekk ah ñu koy jaajëfal bu baax a baax ah Mame Cheikh Niang, ginnaaw bi nga xamante ni nuyu nga li nga xamante ni mooy téléspectateurs yi, nuyu ko waa àdduna, waaye tamit nuyu ko waa Sénégal. Ah, dootu ñu laajteeti kan mooy Mame Cheikh Niang, waaye tamit kenn dootu ko présenté ci plateforme yi, kenn doo leen ko présenté ci boîte yi nga xamante ni moom lay tëgg, ah kenn doo leen ko waxati tamit ci xew yi nga xamante ni moom lay faral di dox, muy Mame Cheikh Niang di si frère si Ndongo Lo daanaka.
Muy wal buftu bi.
Gisatuñ la ci chaîne am, lan moo tax ci ay chaîne am yu mujj yi gisuñ la?
Waaw, non, dara du dara. Mu waale maa damay déggante ak moom, damay
Gars yi nee na ngeen leen gis sax ngeen taxaw yi ñaar wax ngeen ànd.
Xam nga loolu moom problème bi mooy, xam nga loolu problème de visibilité la.
Dëgg la.
Comprendre nga? Maanaam gis-gis tey yow ni ma la koy joxee misaal, mën nga di toog fii def sa mission chaque guddi, nga toog ak président Macky Sall, soxlawul vidéo, soxlawul wane.
Dëgg la.
Comprendre nga? Amaana sax loolu mooy jàmm ji si yow.
Dëgg la.
Waaw, mais Wally xam na, xam naa, Yàlla xam na.
Mais ci kaw scène bi nag.
Loolu moo si am importance, mais si kaw scène bi am na loo xam ne nii doon na ma ko xamal wa du maanaam si loo xam ni comme ni ma ko mën a expliquer. Découvrir ma ko woon si wàllum public.
Dëgg la.
Si wàllu nit, si wàllu sur scène. Mais xam naa ko à cause moom. Comprendre nga? Ki la yóbbu Bercy, public bu tel noonu, ah, génne ko album, kenn xamula.
Dëgg la.
Nga taxaw scène boobu, mu yóbbu la Doppelman, public bu tel noonu, daa am lu mu lay xamal rek.
Dëgg la.
Comprendre nga? Waaw, ginnaaw bi ma suivre loolu xam ba xam ni kii nii am na lu ma bëgg a xamal, am na lu ma bëgg a wan.
Dëgg la.
Waaw, après ma dafa am loo xam ne sama mag da ko fee bàyyi, muy Ndongo Lo.
Dëgg la.
Te am na si ay nitam yoo xam ni loolu noonu maanaam moo leen di dundal. Ma dem xool loolu, waaw, maanaam fas yéene ko càmbar pour génn ko, teg ko si ay fansam ak nu mu mënte mel nag.
Dëgg la.
Dalee nii neex. Comprendre nga? Mais tey lu ñuy sekk ñu ngi koy sekk, li ñuy dund ñu ngi koy dund, suñu waree gisee dañuy gisee.
Dëgg la.
Waaw, mais nag dafa am loo xam ne ni moom Ndongo Lo dama ko fee bàyyil.
Dëgg la.
Muy sama héritage. Dama kaa war a suivre, topp ko, lu ma si am jël.
Dëgg la.
Macha Allah.
Waaw.
Ayca, mi ngi noonu, loolu am na solo trop moom.
Ayca, mi ngi noonu, macha Allah, ñu koy dalal bu baax a baax a baax, waaye tamit di ko jaajëfal bu baax a baax. Mën naa ne l'émission tire à sa fin, te dañu war a ñëw si li nga xamante ne nag moom mooy cëppaandaw bi, waaye tamit war a ñëw si li nga xamante ne nag moom mooy moment de divertissement. Ah, Mame Cheikh, tey bu ñu doon laaj, comme que Mame Cheikh moom mi ngi ci jàkkaarloo yi, mi ngi tëgg ci boîte tamit, mi ngi tëgg ci ay boîte yu bari, lu ci mel ni ay Ravin, ah, feneen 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 foo leen dem ci boîte rek, mën ngeen ko di ko fa suivre. Day tëgg tamit li nga xamante ne moom mooy jàkkaarloo yi. Mame Cheikh, tey bu ñu doon laaj li nga xamante ne moom mooy say projet, Mame Cheikh ci lan lay waaj? Waaw.
Waaw, instant bi ni ñu studio moo di am yu ñuy waaj ay projet, am yu ñuy def nekk si tamit di si góorgóorlu, waaw, bu baax a baax, di si jéem daal lu nu mën. Waaw, ndax jéem mooy tax a mën. Ñu ngi si nekk di si góorgóorlu, di si def lu nu mën. Ki ma si àndal tamit muy Matar Wali, di si def lu mu mën. Moom muy tëggal ay soirée, ñu koy assuré, ñuy dem studio tamit di fay, di def suñuy son, waaw, pour daal def ni ñëpp, ndax moom fii moom mën naa ni Yàlla rek a fi ne, te ragal yab Yàlla la. Waaw, da ngay am loo xam ne da nga siy nekk jéem ba nu fekk si la si ànd koog suñu nit ñu baax, ndax Yàlla dogal na moom xam na li may wax. Fu ma dem di fa ji, dinaa fa fekk même benn bu dee benn nit wala ñaari nit yoo xam du ma leen wax soirée bi, mais sama mag Ndongo Lo moo tax damay teral.
Dëgg la.
Barki Serigne Touba, te dañuy bëggee soirée bi, te fu ma woote dan ma fay fekk.
Dëgg la.
Loolu kon boo ko amee da nga koy jéem a gérer, nga téye ko, nga doxal.
Dëgg la.
Waaw, ndax loolu Yàlla may na ma ko.
Dëgg la.
Ay nit ñoo xam ni maam ñenn ñi nekkunu fi, nekkunu sax Sénégal.
Dëgg la.
Maa ngi déggante, damay dem ba ay Gambie di fa jouer ji, te ñi ma fay jouer ñëpp ñii ay Suède lan xamante. Waaw, ñii dëkk nekk Allemagne, ñii Angleterre, dan may woo fii, lan may woo ma dem assurer leen seen bis ba maa ngi fa war a demaat.
La 17 bii, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, pour dem fa ji fa. Te loolu lépp à cause Ndongo Lo.
Dëgg la.
Kon loolu dama koy jéem a assuré, topp ko ba leneen ak leneen ak leneen di ñëw, ndax moom moo ma gënoon a tar fop carrière.
Dëgg la.
Barki Seydina Mohamed, Ndongo Lo maanaam mën naa ni carrière musicale am dara neexu si.
Dëgg la.
Ba ni muy génnee àdduna.
Dëgg la.
Te man au moins sax am naa jàmm, nit dina ma gis, xoole ma Ndongo Lo jooy, jox ma xéwalam.
Dëgg la.
Nit dina ma woo, xoole ma Ndongo Lo, teral ma.
Dëgg la.
Kon sant Yàlla la quoi.
Dëgg la.
Mënoon na metti. Artistes yi nekk si dëkk bi ñëpp, ku ma si gis, maam respect boobu nga may xoolee, cër boobu noonu.
Dëgg la.
Ku ma si taxaw sa programme ba nga gëstu gis ma doo ko waaj. Maam fekk lay doon si yow.
Dëgg la.
Comprendre da nga naan gis naa fi maam Cheikh Rakhou Ndongo Lo, kenn du ko laam-laame.
Dëgg la.
Woo ma, ma ñëw way, nga teral ma, mu ñu fa nekk bëgg si li may def, teral ma, ma dem. Loolu sant Yàlla la. Ndongo Lo da doon dugg si ay programme sax ñu koy wax wax joo xam ne nii bu nekkul woon góor Yàlla nekk doom Pikine, gëm li mu doon, day ba bu yàgg.
Dëgg la.
Day génn si affaire yi ba mu set.
Dëgg la.
Barki Yàlla, te man dégguma si dara.
Ndeysaan.
Man boo duggoon nii, su ma fa duggoon nii ñu ànd fa, barki Serigne Touba da nga naan déedéet.
Dëgg la.
Feneen ak feneen noonu dem naa fa ay làmb. Billaahi, gars yi dañ may siiw ba foofu. Feneen ak feneen ngir Ndongo Lo, ndax dafa am lu mu def si jeunesse bi loo xam ne maanaam duñ ko fàtte ba ilaa yawmi diin.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon loolu sant Yàlla la.
Dëgg la.
Waaw, ak nu mu mënta demee, moom li naan ñaaw gën dee.
Dëgg la.
Maa ngi sant bu baax.
Macha Allah.
Ndax nit ñaa ngi may bëgg, di ma jàppale. Fi mu ne nii màggal bu jotee sunu kër, boo fa ñëwee da nga naan Ndongo Lo ngi dund.
Dëgg la.
Billaahi, daanaka maa fa gën a tuuti nag. Ah, li ko waroon lépp wàccu ma.
Dëgg la.
Mais li ma la wax rek, Yàlla du juum. Te ku mu fas yéenee def dara, waajal na la de.
Dëgg la.
Barki Seydina Mohamed.
Leer.
Fi mu leen teg nii, mais ñaata frère ngeen am?
Dëgg la.
Bari na. Mu xëcc moom moo teg ko fii, xëcc la fu teg ko fii.
Dëgg la.
Aka laa waajal.
Dëgg la.
Day xaar nag àpp jot. Maam li muy dogal si yow mu dogal ko.
Dëgg la.
Mais xoolal sunu sang bi Seydina Mohamed, bi ko Yàlla def gën gi mbindéef, si ban âge la jël waajuru jigéenam, waajuru góoram, ak ban âge la jël waajuru góoram, muy gën gi mbindéef di wax mooy ki nga xam ne dana Yàlla dogalal mu dogal, naa doon milliardaire mu def ko ko, mu gën kaa pauvreel fa mu dëkk, fa mu ne ak ña ko yor.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Waaye tey jii nii lu baax moom la.
Dëgg la.
Lu taaru Seydina Mohamed la.
Dëgg la.
Kon sunu borom noonu lay def nitam, lu mu def rek am na lu tax, waaye faaw nga am maanaam tawhid boobu, am yaqin boobu, xam ni ah, Yàlla mii kat bu la tegee lii, maam am na lu la nara, ndax lu metti metti da ngay gëstu gis ku la gën a metti la. Man aw ma ndey, aw ma baay, mais damay dox si mbedd mi gis ku am ndey am baay, yaam boot ko, ma xool ko ni yaam du dundeek moom situation, barki Seydina Muhammad mooy tuur xewal.
Dëgg la.
Te aw ma ndey, aw ma baay.
Dëgg la.
Comprendre nga? Kon ak cant la.
Dëgg la.
Waaw, ma koy sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, am na solo loolu. Ah, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag dañuy dem ci li nga xamante ne moom mooy moment de divertissement. Moment de divertissement ak Fougueuri, ñu dem te ñëwaat. Aïcha, mi ngi noonu, moment de divertissement. Fu dama lay bàyyi nga daal di waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy sa invité bi rek di Mame Cheikh.
Aïcha, mi ngi noonu Mame Cheikh. Lii nag question réponse la. Tey jii Mame Cheikh, bu ma ko laajoon lan mooy plat préféré, looy wax?
Non, man moom li naan ab ndongo daara laa, lu cin rus sa togg rusuma kaa lekk.
Rusoo koo lekk.
Déedéet, waaw.
Xarit ak mbokk boo ci taamu?
Xarit ak mbokk. Mbokk mooy xarit. Mbokk mooy xarit.
Dëgg la.
Ndax liy xarit pour man mooy ki nga yemal jikko, tolloo moom ngor. Liy mbokk it mooy loolu. Maanaam sëñ Saaliw sama sang ba da daan wax, maanaam nit doomu aadama boo gis suñu borom da koo tëggee juróom-ñaari fukki jikko, da nga siy tànn benn nga ànd seeg moom. Maanaam sa mbokk ak nu mu mënti mel, fexeel nga ànd ak moom far force. Sa xarit tamit même chose, ndax Yàlla fi muy boolee jaam ñi du fii. Ñim la boolee sax ñuy say mbokk, bi mu lay booleeg ñoom
Maanaam loolu daa jiitu seen juddu, daa jiitu seen nekk. Comprendre?
Macha Allah.
Waaw.
Xol ak xel.
Xol.
Ak xel.
Xol ak xel. Ah, xol.
Xol. Ndeysaan, tey Mame Cheikh, bu ñu ko laajoon Mame Cheikh couple wala célibataire, loo ñuy wax?
Non, man nekkuma célibataire, dama am soxna.
Marié.
Maa la wax loolu.
Polygamie wala monogamie, góoru benn jabar wala góoru ñetti jabar?
Non, man dan maa mbaa Yàlla say naa am ba juróom sax.
Bar.
Waaw, dan maa mbaa Yàlla de. Fi mu ne nii bu kopp mën naa laal ba juróom benn.
Ayca, mi ngi noonu. Tey jii bu ñu la waxoon nga wax ñu histoire bu la gën a marqué sa àdduna, mën nga ñuy wax?
Histoire bi ma gën a marqué sama àdduna, ma gën a metti, gën ma marqué, loolu moom yéemu na daal. Dama ñëwoon sax du ma ko wax, dama koy denc ba jamono neex.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Waaw, ba àdduna neex daal, ba daal dëgg neexul. Ma doog a kii loolu. Ndax am na ñoo xam ne bu ñu xamee li la metti, mën nañ fa jaaree pour di la laal.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Waaw, question boobu moom dama koy jégalu, mais nag naa ko wax ji. Yàlla noonu fi fekk ñun ñëpp. Waaw, naa toog wax li nga xam ni tuuse na ma lool sama xol. Waaw, ndax ki xam li lay metti, le fu saa su ne day toog si keppaar goog di la fa xaar pour di laal loolu, ndax xam nañ la lay metti.
Ndeysaan. Dëgg la, lu leer. Dëgg la, am na solo trop. Amaan mbégte ak contentement bu mag a mag dalal ko suñ biir plateau, ñu naan ko Mame Cheikh Niane, doon rakk ci Ndongo Lo, di ko jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Moom moo di la jaajëfal.
Ayca, mi ngi noonu. Saa su nekk loolu lañ doon dippee li nga xamante ne moom mooy moment de divertissement, waaye nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy Mame Cheikh, say kàddu gu njëdu lan ak lan ngay tàggatoo li nga xamante ne moom mooy téléspectateur?
Waaw, xanaa di santaat Yàlla rek, di leen gërëmaat si émission bi ak yaatal bi, tatagal bi, xam nga. Waaw, di leen santaat bu baax, di leen ñaanal si barkeb Sëñ Saliou. Seen télé bi, loo leen si séentu Yàlla na ko weesu.
Amiin.
Si barkeb Sëriñ Saliou. Waaw, di ñaanalaat ñi may àndal di liggéey rek, liñ séentu si man ak yaakaar gi na am si man ba tax ñuy sonn si man, Yàlla na leen ko sunu borom defal.
Amiin.
Waaw, fay leen ko, ndax loolu tamit mooy sama fierté. Waaw, di sant rek ñi nga xam ñu ngi jàpp. Ku lim nag da ngay juum. Waaw, wala boo dul juum it doo matal. Waaye di citer ay quelques nit yoo xam rek dañ may jàppale. Waaw, ku si mel ni Soxna Khady, Soxna Khady Diop, ndeysaan, moom ba léegi gisee gunu Europe la nekk, yaa Khadija, mais waaw, daf may defal teraanga chaque instant. Ak Lamine Diop, moom it borom Italie, moom it chaque instant lu may def da siy jàpp di sonn. Waaw, moom mooy sëñ Saliou da koo neex lool. Waaw, Séeri Xule ba mu ni ma moom mu ngi Paris, ndeysaan, ku bëgg Serigne Saliou, moom it damay defal teraanga chaque instant. Waaw, ak Babacar Niass, moom taalibe sëñ Babacar Sy la, mais lu may màggal maanaam da si wane jëf joo xam ni da ngay xam ni kii liggéeyal Yàlla rek a ko ñor.
Dëgg la.
Babacar Niass, borom kër Mbay Fall, borom défoncé, ak Lamp Fall, taalibe sëñ Baara. Ñoom nag, waaw, dama leen di wax ni morceau bi moom seen morceau la ñoom. Ñoom ñaar ak Papino. Waaw, bo Papino borom Italie, moom it di sama nit bu baax, moom sama fan su mag la, Ndongo.
Ndeysaan.
Mais ba léegi damay suivre, di ma topp. Waaw, ak sama waa kër, ndax man dama ibbil ay groupe yoo xam ni ndeysaan, waaw, noonu la ñuy jëfee si man, di sonn si man.
Dëgg la.
Barki Yàlla, da ngay dem ba si yàgg sax da nga naan man est-ce que du ma sëriñ?
Dëgg la.
Ndax comme ni ñuy def si say mbir di sonn.
Dëgg la.
Muy sama groupe VIP bi, di si jiital Alaaji Cheikh Diagne Ñaar, Soxna Fat Diop, waaw, Soxna Nabou, gars yi di leen siyaar ñoom ñëpp. Waaw, ak beneen groupe bi, Kër Maam Cheikh, di si jiital tamit Babacar Diallo, borom Mauritanie, ndeysaan, moom it di kuy sonn si man, ak Soxna Penda bu Tiwaawan. Waaw, di leen siyaar.
Bari na de. Ñu sonn si yow. Bari na de, gars yi Ci jàpp de.
Non. Billaay wala xoolal, bu ma limee, su ma limee sax juum.
Juum, macha Allah, dëgg la.
Du caaxaan de.
Dëgg la, macha
Ñoo xam ne nii naan la bu ñu yoree 1000 francs, non, dañ koy bokk ak man.
Ndeysaan, am na
Dëgg la.
Te loolu mooy àdduna bak sëñ Touba.
Dëgg la.
Looloo tax ma jomba def lu ñaaw wala mu dugg si lu ñaaw loo xam ni dañ koy gis mu leen di metti.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais si dëkk bi laa dëkk, xam dëkk bi, maîtriser ko, xam si lu bari.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Waaye nag lu fees du yëm.
Dëgg la.
Dëgg la.
Loolu am na solo.
Tax ma jom ma def lu bari.
Dëgg la, ndeysaan. Ayca, mi ngi noonu, saa su nekk ñu ko doon jaajëfal bu baax a baax, ñu koy dippee Mame Cheikh Niang, frère ci Ndongo Lo, ah, mu doon koo xamante ne rakk ci Ndongo Lo la. Moom comme saa su nekk rek ni ñu koy daal di waxee rek, bu nee der rek sa xel daal di dem ci Ndongo Lo fu. Ayca, yow sa kàddu gu mujj.
Ayca, di ko jaajëfalaat bu baax a baax a baax, ñu gën koo xamee ci Mame Cheikh Niane, di ko jaajëfal bu baax a baax, doomu banlieue bi, di jaajëfal sama caméra woman bi tey mu nekkoon ci wàllum large gi, ñu naan ko Ummi, di jaajëfal ki nga xam ni moom lañ naan chéri Amine de, ñu naan ko Mansour, di ko béggee bu baax a baax, di jaajëfal Matar Wali, le grand producteur, di jaajëfal son yi bu borom marché HLM, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Bi passé moom, macha Allah, tojoon nga vogue waale ba son yi bu borom téléphone yi, maa ngi koy béggee bu baax a baax bi moomu, di la jaajëfal.
Ayca, mi ngi noonu, saa su nekk ñuy am contentement bu baax a baax a baax, waaye tamit di jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy Matar Wali gentleman, ah, moom mi nga xamante ne moom mooy yor label production yi, di jàppale jeune talent yi nga xamante ne ñoom ñooy judd, ah, tubaarkàlla mu.
Na li muy daj si man, ndax man bu programme jotee sama kër laay tëdd nelaw, maam nekk si li ma war a nekk ba benn heure bi ma ñëw way sama waye pare dem, bàyyi leen ak musicien. Waaw, leen siy daj ñoo koy daj, te ñooñu dañoo jara sant la fu di leen ñaanal bu baax, di wax daal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ayca, mi ngi noonu, saa su nekk kooku lañu àndaloon, ki nga xamante ne moom mooy Mame Cheikh Niang, waaye tamit dañ leen jox dig daje ba beneen fii ci émission bu mag bi, émission Sama Talent, ba beneen incha Allah. Jaa ngeen jëf, mi ngi noonu.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire, ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.